Dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee nga bës cloche bi.
Muuru koor itam, ulama yi bari nañ ci ay wax, waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne 2 fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi, maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey. Li ci gën a sopp nag, bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, boo gisee ñi ngi koy jox, moom la ñu gën a sopp, ndax muuru koor mooy asakay koor. Dañ ne koor dañ koy aj, duñu bindagun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor. Muuru koor it du faat. Bu fekkante ne amuloo ko, wala nga fàtte ko, wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kori gi wéy ba féeg déwén itam, foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne. Bu ko defee nga xam ne kon am nañ ak yaatu goo xam ne mën na noo bañ a raw, ndax bu paasee itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def. Waaye nag liñ ci gën a sopp, ndax ulama am na si ñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy, waaye loolu wóorul, ndoxul te sësuñu ko fenn. Dañoo sopp daal bala ngay xëy jëm ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, loolu la ñu sopp. Bu fekkente nag war gi moom kañ lay war, nee ñu bu weer wi feeñee war na. Te loolu war googul fi ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di ki juddu ci guddi gi. Bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite wi feeñee rek ki juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor. Bu fekkee nag dañu ne bu biir setee lay war, kon ki juddu ci guddi gi muuru koor mi du ko war. Nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war, dana la war, ndax bii jant di so weer wi feeñ fekk na ngay dund. Bu fekkente nag kon jant dafa so bañ gis weer wi mu soog a juddu, dañ ne du ko war ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer wi feeñee lay war. Waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu, maanaam ba mu waragul, nga xam ne waragul, waaye xam nga ne warugar la woo xam ne mu ngi ci sa loos, te bu kori gi jotee bu weer wi feeñee dana la war, nga dal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari, wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari. Wala maay wax nañ ne loolu itam mën na nekk. Xamoon ngeen itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee. Wax yi ulama yi daf cee wuute, ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800, ñii 1 kilo 900, ñii 2 kilos, ñii ba dem ci 2 kilos 100, 2 kilos 200. Am na sax ñu ba tey ci lu ëpp loolu. Waaye liñ ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu tàllal nii, ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxoom rëyul ba mu ëpp, loxoom tuuti ba mu ëpp, mu tàllal ñaari loxoom sësale ko, du ko tàllal ba mu ëpp, du ko bank ba mu ëpp, lu def koy def li nga xam ne ci lay gën a mën a téyee lu bari ba mu fees, kooku mooy mudd. Bu ko defee ñeenti yoon nag sotti mooy saa. Saa nag mooy benn muur, kenn ku nekk saa moom moo la war ci nga joxe ko, muy sunna suñu fedd li soo xam ne bépp mi def ku dund rek tey julli rek, ngay liir ngay mag ak loo mën a doon ak fu mu la mën a fekk war na la. Ba ci bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aajo woo lool mel mi nga jaay ko jënd ko def ci muuru koor. Nit it mën na ñu jox ko muuru koor, ay muuru koor mu tibb ca génne muuru koor, loolu itam mën na ko. Ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa lil ilahi lahadi kaanat ujurul qawmi laaxiri mislu ujurul qawmi lawalina. Sadaxa bu mu doon mën na, zakat itam mën na ko. Kon nit ki loolu mu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete, ndax sopp nañu ñu ne alquran lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen am mukk li gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen, la ngeen gën a fonk, la ngeen sopp, ngeen génne ko joxe ngir Yàlla. Kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb, mu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam, ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb. Yi nga xam ne yëpp mën nañ leen dundee yëpp nag, fukk yooyu ci xaalis ak yeneen yi ci génnul mën nañ caa génne muuru koor, ba ci xaalis sax nit ki mën na koo génne jox ko, ndax liñ ci jublu rek li toog ne xorran musliman fil yawmi, ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo faje soxla. Ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox, mu da nga xam ne xel sa xel dal na, da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji, mën a toppatoo yi ci des.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.